Ma xam daal ba xam ko mooy heure boo xëyee nafar leçon bu bees ci Sénégal. Nafar leçon bu bees, xam nga mooy lan? Mooy saa yoo xëyee di gis lu la gën a jàngal ngay moytu. Ba fi téléphone ñëwee ba léegi, vidéo jàmm amatul.
Wallaay, jàmm amatul.
Audio WhatsApp yii ak appel vidéo yi nga xam ne léegi nee nañ dañ koy enregistré. Di wax ak nit mu enregistré say appel.
Da lay capturer.
Nga toog ak nit mu lay filmer. Xam nga xale yu jigéen ñi léegi lan lañ xewal? Ci seen appartement yi la ñuy def ay lampe yoo xam ne day jël carte mémoire. Boo leen seetsee, bu ñu lay accueillir, dañ lay accolade. Booba kat caméra baa ngi daw, film bi.
Dëgg la.
Ñu accolade la ne la « Soyez bienvenu, toogal nangam capp-cappi », nga yaakaar ni yaa ci nekk, fekk film baa ngi daw. Nga toog ak ñoom ñu lay film. Am na ci ñoom verre yi ñuy takk, am na ñoo xam ne lu ñu la gën a jege di defaraat verre yi nii, nga yaakaar ne dañoo myope, mais buñ de. Film bi lañ bëgg mu jël la zoom bu baax.
Kon de koo toogal bu defaraatee veeram.
Fa la jamono toll. Ñu ngi ciy piéger ay kilifa. Di leen ci jàpp ordre parce que xaalis la ñu bëgg. Chaque fin du mois nga laaj la 500 000 ma versé parce que bëggoo vidéo bi dugg. Kilifa nga.
La ilaha illallah.
Vidéo bi jël na la nga ni dung.
Ah, dungu kilifa sax.
Waaw, te léegi yow bu fekkente ni bi da ngaa am tur, Oustaz Modou Fall la ñu jàpp dungam.
Ah Oustaz, yàlla nañu Yàlla musal Yàlla nañu Yàlla musal.
lu ma conférence versé ko. Parce que dañ la naan la cinq bu ne 500 000 wala la cinq bu ne 1 million, da ngay daw. Yow nag versement ngay daw léegi, yaaroo taxi.
Dëgg la.
Loo liggéey ñëw indi jox leen, parce que boo ko deful ñu partagé ko. Te Sénégal looy wax basalu bon kenn yor ko ba mu rëcc.
Sanko.
Ku jànguloon nu ñuy envoyé sax, bu xëyee la koy jàng. Ñi la contrôle ñëpp nag occasionné wu ci. Ah yéen tamit nag lii ba ma leen, yéen ba ma leen ko dalee wax du tey. Ah le oustaz faux là le bon.
Wallaay.
Ñëpp commencé envoyé, partagé, dugal TikTok, fu ne mu wër fa. Am na ñoo xam ne ndeysaan siiwal lu bon ci la seen xol di seddee. Serigne Cheikh ne woon na jamono ngi ñëw, nit ñi waxtaane ayibu nit wala waxtaane nit ku nekk ci tolof tolof mooy seddal seen xol. Garam place boo toog, diw tëj nañ ko, diw torox na, diw amatul, diw ñàkk na. Loolu dong mooy waxtaanu sénégalais yi. Diw torox na, diw tas na, diw lam amoon amatu ko, diw feebaram ba gën naa yokk, dégg naa cancer la am, dégg naa dafa jebet, dégg naa dagg nañ tànk bi. Am na nit ñoo xam ni waxtaane lu bon mooy seddal seen xol. Nit ku ne ci problème, nit ku ne ci tolof tolof, dégg naa jàpp nañ ko, dégg naa bitim réew tëj nañ ko. Sénégal boo gëjee ñibbisi sax ñu ne tëj nañ ko bitim réew. Boo gëjee woote ñu ne nekkul ci jàmm. Soo fi góorgóorloo ba am dara di tabax, boo yëkkatee te raaxagoo ñu ne gat sa di lim song mënu ko di. Moo taxit teel naa pause de.
Boo amee oto
ba fa muy mujj, boo amee oto bu bees ñu ne da koo leb. Booy tabax sa kër àggalee goo ñu ne lim song mënu koo daan. Nga raax ñu rombaat ne ah moo ne tane na ba raax de, waaye ñu xool ak fu muy mujjee ak peinture bi. Nga góorgóorlu ba peinture ñu ne moomul kër gi.
Wallaay.
Nga dem ba dëkk ñu ne fa mu jógee, fa mu jëlee xaalis bi ba tabax waxu ko nit ñi. Fooy muccee?
Wala nga tabax ba pare ñu ne pourtant mënoon na ko def feneen.
Laay lay la laa da nga ciy dëkk yàgg sa jaboot ak sa waa kër. Ñu ne bàjjanam de pourtant ma nga Saalum wala ma nga Kaolack wala ma nga Podor, ci ay néegu ñax lay fanaan. Léegi ki tabax këram Dakar day jëli bàjjanam bi nekk Podor, jëli bàjjanam bi nekk Kaolack, jëli bàjjanam bi nekk Louga, bi nekk Ndar, Saint-Louis, ñëpp indi leen ci kër gi. Noonu la ñuy def.
Wallaay.
Réew mi moo metti, ku bëgg ñëpp kontaan nag ci nafiq ngay dee. Parce que kenn mënu ko. Defal li nga sentir. Nekk conscience am conscience tranquille. Li ngay def Yàlla bëgg na ko. Yonent bi bëgg na ko. Sa diine may na la ko. Bul calculer ti dof bu taxaw ci yoon wi di la mbib mbibi bu ko sax lijjanti. Fii ku fi calculer nit ñi wala nga leen di xalaat wala ngay dund ci ay commentaire, da ngay dee, dañ lay rey. Te jooy gi 5 jours la ñu fàttale ne ci leneen. Bu tembeeg tabaski moom am nga problème, kenn du la jooy parce que ñaw yi la ñuy tal. Kon nag defal li dal sa xel te noppalu.
Oustaz, ñun ñëpp a yem gi nag, ñun ñëpp a yem gi. Sénégal dañoo bëgg a dem, je sais pas naka laa koy waxee ba nit ñi seetaan comprendre, mais dañoo dem ba képp ku baax faaw ñu jëm la utal benn safaan wala ñu utal la benn mbir moo xamante ne dina gàkk ci yow. Bu ko defee ñu ne ah waxoon nañ leen diw.
Mais loolu
ñun ba bëgg a def ne réew mi daal ku baax sax faaw ñu jéem a génnee sa sikk.
Serigne Cheikh Serigne Cheikh ne woon na réew la moo xam ne dafa naqaree dundee.
ba réew mi yaakaar na ñëpp a yem.
Sénégal réew la moo xam ne dafa naqaree dundee parce que boo fiy dund kenn du nangu sa cër. Ñëpp la yéene alko ak lu bon, waaye bis boo faatoo garaat bu dul garaatu yonent ñu takkal la ko. Da ngay faatu, ñi la gënoon a contour ñooy taxaw naan pourtant de nax nanu ba dem, nëbb nanu boppam ba dem.
Nit kii nitu Yàlla pire la woon. Kii gars yi xamuñu ko sax. Dafay jaaroon nii rek joox fi. Mais kii xam naa instant yi ma ngi ca àjjana yi gën a kawe. Parce que dee na.
Wallaay dee na.
Xat ga lay na 2 semaines ñu tuddee la am mbedd. Hommage yi commencé. Télé bi ku ne di woote, yenn saa yi nga gis ku woote di jooy. Yenn saa yi nga gis kuy estati di, xam nga Sénégal léegi ay naafeq fi bari. Di estati di jooy, di estati sa bopp. Di filmer sa bopp jooy.
Wallaay.
Te ñàkk naa. Àdduna war na ma. Kii waru woon a dem. Kii dafa sori woon ci man.
Wallaay, yooyu la ñuy def.
Te kat booy estati yaa ngi xool sa bopp ndax sinap bi raxas na ko wala.
Loolu Boo paree filtré ko.
xam nga. Ba pare dugal jooy yi.
Yooyu la ñuy def.
Xam nga li ma la wax.
Xam naa ko bu baax.
Léegi nag loolu noo koy firee? Kuy film, kuy jooy di film sa bopp, di xoolaale film vidéo beeg lépp. Diw nax na nu ba dem, sama xarit, sama doomu ndey kol kérési dañuy fen. Fii sa yaay képp la bëgg. Boo fi amee teraanga, ñi la gën a jege ñoo lay gën a bañ. Damm say tànk ci la ñuy xëy guddeeg bëccëg. Koo fi bokkal looy def du la bëgg. Koo fi bokkal looy def Sénégal du la bëgg 100%. Ki nga bokkal showbizu musique bii du la bëgg. Ki nga bokkal média bi du la bëgg. Ki nga bokkal ngay oustaz muy oustaz du la bëgg. Ki nga bokkal sëriñ ngay ñaanalaate muy ñaanalaate du la bëgg. Kiy jaay oto ngay jaay oto du la bëgg. Ku ubbi restaurant nga ubbi restaurant. Ku ne kay sa rival ca la ngay def, kookoo lay gën a bañ.
Yal na ci Yàlla.
Sénégal la, du Gambie, du Mali. Fii li fi am ñëpp a ko xam. Xam nga lu fi xew? Siiñante ay bëñ yu weex, mais deret a ko lal. Mooy ki lay siiñ bëggu la, day fen. Da ngay fiir ci sa bopp.
Boobu siiñ.
Say secret gardel ko sa bopp, Vito. Bul waxtaan ak kenn ba ni ko nangam laay def, nëbbal sa lépp.
Na sa xel dal.
Xoolal. Réew mi xam nga fan la toll. Pat ak organisé wu.
Na sa xel dal.
Looy ne organiser ko. Boole ko patt bu kenn xam foo jëm. Soo amee six kër, ku la laaj ne ko fondement guma sax, amaguma dara. Dañoo bon, dañ lay rey. Yàqal la nga perte. Nekkal ci li nga nekk, organiser ko, boole ko patt pataaral, kenn bañ a xam ci looy dund. Soo ko defee rek noppalu.
Soo.